Jërëjëf mbokk internet yi safoo di seetaan site bi di Wasaare, ginnaaw ba ñu leen nuyoo, ziar leen bu baax a baax. Tey jii nag, ni ngeen koy gisee, ñu ngi file ci Ngor, ci hôtel Ngor Jaaraama. Hôtel bi nag moo nekk sama ginnaaw nii ngeen di seen. Lu doy waar nag daal di fii xew ci côté li nga xamante ni moo di hôtel bi, muy benn doom boo xamante ni dañ ko fee sànni. Loolu nag sabab suñu ñëw fii, comme ni ma koy waxee saa su nekk, bu ñu déggee information dañuy dem ba fi nga xamante ni foofu la mbir mi amee, ñu giseek ñi nga xam ne ñoom ñoo ko fekkee. Bu ko defee ñu daal di leen tàllal micro. Damay doxantu rek ci alentour yi, giseek ñi nga xamante ni ñoo nekk foofu. Bu ko defee ma laaj leen ci mbir moomu rek naka la demee. Jërëjëf mbokk internet yi doon safoo di seetaan site bi di Wasaare, nii lañ leen ko waxee, tey ñu ngi woon file ci Ngor, côté hôtel Ngor Jaaraama, ñëwoon fi nag ci bébé bi nga xamante ni dañ ko fi sànni woon. Gannaaw loolu nag, bi ñu ñëwee ngir jël ay kàddu yu seede, waaye tamit ñu wax ñu mbir yi naka la demee. Bi ñu fi ñëwee nag, ki nga xamante ni moom fekkee mbir yi, dañu fekk rek mu wàcc li nga xamante ni moo di liggéey, daal di ñibbi këram. Loolu moo tax mënuñu am ay xibaar ci li nga xamante ni moo di mbir moomu. Ñeneen ñi nga xamante ni fekkee nañu ko tamit nanguwuñu àddu ci mbir mi, waaye waxtaan bi ñu sekk suñu diggante ak ñoom, nee nañu nag bébé bi góor la. Biñ ko fi sànnee ay 15 heures la jàpp 16 heures, ndax bi ñu ko fi sànni nag laaj nañ leen ndax dagg nañ dara ci ñoom, ñu ne déedéet, fi nga xamante ni foofu lañ ko juree dañu ko lemes rek daal di koy ñëw teg ko fi. Mbir moomu nag nekk loo xamante ni lu doy waar la, ndax xale yi nga xamante ni ñu ngi leen di sànni, gis nañu wala sax def nañu jàngat ka ne doon na loo xamante ni lu bari la ci réew mi, xale yi li ñu leen di sànni. Comme li may wax rek, xale sakkuwul juddu. Kon ki nga xamante ni moom la Yàlla teg nattu boobu nga am ko, soit nga am ko ci yoon, soit nga bañ ko am ci yoon, li gën mooy nga téye ko wala sax nga jël ko jox ko keneen koo xamante ne ni moom mu ngi sëy lu yàgg amul doom. Ndax yenn saay boo dugalee vidéo yi da ngay gis koo xamante ne ni nee na man ay sëy naa ay 4 ans wala sëy naa 3 ans yoo xamante ni aw ma doom, jafe-jafe yi may dund sama biir kër, ñàkk doom moom moo ko waral. Kon ñi nga xamante ni Yàlla def leen a dénk loolu ngir waaye bu ñu ko amatee nañu jël koo xamante ni amul doom ñu jox ko ko, wala ñu yóbbu ko foo xamante ne ni tey bu ñu soxlaa gis seen doom ñu dem seeti ko. Waaye jël sa doom, xamoo ëllëg lan lay doon, nga jël ko daal di koy sànni. Naaj bi tàng na, li nga xamante ni moo di mala yi ñu ngi ci àll bi, tey xamoo doo sa doom jooju ndax dina ñàkk bakkanam wala du ñàkk bakkanam, xamoo si yan situation lay nekk, xamoo ndax dinañ ko foram déet. Kon nañu bàyyi xel bu baax a baax ci xale yi nga xamante ni ñu ngi leen di sànni. Fi mu nekk nii doon na loo xamante ni lu bari la, waaye na askan bi def li nga xamante ni moo di seetlu. Képp koo xamante ne amatina doom, mu jël ko joxe ko keneen koo xamante ni amul doom, wala mu yóbbu ko foo xam ne bu soxlaa doomam dina ko mën a dem seeti. Ndax comme ni may wax saa su ne rek, am na loo xamante ni sëru dénk la, kër goo dem fekk ko fa. Kon bu la Yàlla tegee natt bi rek, doyloo ko te muñ ko, xam ne Yàlla moo la ko teg, waaye ki nga jur sàkkuwul juddu. Doom ji nag, comme ni ma leen wax rek, góor la. Bi ñu koy sapeur yi di jël nag, mu ngi woon ak bakkanam, kon alhamdulilah ndax mu ngi dund. Yóbbu nañu ko nag ki nga xamante ne nii moom mooy yaay ji nag, yoon tegaku ko loxo. Waaye ñun waa Wassare dinañu wéyandi di topp li nga xamante ni moo di information boobu. Lu fi jot a ruusandi rek, ñun dinañu fi ñëwaat ngir mën leen a dégtal loolu nga xamante ni moom moo fi xew. Di jaajëfal xaalis sama doom, sama caméraman, di jaajëfal mbokk internet yi nga xam ne ñooy safoo di seetaan site bi di Wassare, di leen jox rendez-vous ba beneen yoon incha Allah ak yeneen actualité ak si sa benn taalibe sëñ Abdou Karim Mbacke bu mag bi. Jaajëf.